Balu àq bu baax, di dellu di santaat Cheikhana Ahmadul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba, suñu yaakaaru tey. Amin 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 amin. Jërëjëf. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu gi, dafay ndigal rek. Mu mel ni jàngkat yi dañuy wax ne laa tafalu shay'an bi xayri izni, loolu rek moo waral kàddu gi, waaye mënoon naa ñàkk tey Sëñ Modou Mbacke. Kon balay sax ñu ngi jël nuyoo bi ak lépp teg ko sa loxo, ndax yaay Sëriñ Tuubaa jotaay bi. Waaye nuyu nag sama mbokk, waaye balaa loolu sama sëriñ daf fi teew, soxna Umul Xayri Mbacke bintu Cheikh Ahmadou Kara Mbacke bintu Seydina Ousmane, ñu duppee ko maamam ju tedd ja maam Mariama Sëy. Wala si ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, dina jox li nga moom ngir sa jëmmi maam ak sa tur. Mu mel ni sëñ Modou Mbacke daf ñu sant pour ñu jël kàddu, ay mu jafe nag tey ji ci ñun loolu sax, ndax wax ci moom dafay jafe, ndax sëñ Modou Mbacke murit la, Cheikh Modou Mbacke murit la. Ndax li tax ma ne murit la, li war ci nit ngir ñu mën a wax ne murit la dafa daje ci moom. Sëñ Modou Mbacke gor la, foog ngor gi mat ngir sa diine mat. Gor la, jullit la, murit la. Li sëñ Tuubaa bëgg ci askanam mooy sëñ Modou Mbacke, ndax li ci sëriñ Tuubaa nekkul ci sant bi, kon yoon wi Buso lay sant, ndax maam Jaara ko liggéey. Waaye li ci sëriñ Tuubaa jikko la ak melo. Sëñ Modou Mbacke jikko ja mat na, melo ga rafet na, kon sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa nag mooy defar nitam, moo koy def mu mel ni ko neex. Moom alalu sëriñ Tuubaa la, jumtukaayu sëriñ Tuubaa la, dañ koy liggéey. Moom sëñ Modou Mbacke fa mu bokk nag di Daaru Salaam, ñi miin yoon wi te xam yoon wi xam nañ kan mooy maam Cheikh Anta. Ndax dafa am amoon ci lislaam bu njëkk ci jamonoy alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fi saay-saay doon jaar di bëgg a yàqal alayhi salaatu wasalaam yoon wi, sëñ Tuubaa dafa tëj buntu yooyu yëpp. Ñoxor jàll, maa ngi lay nuyu Laay Muxtaar, nit ku baax ku baax la, ab jullit la. Am nañ daara joo xam ne Gueule Tapée 12 ans ngi nii, weer bu jot mooy fay daara ja te kenn yëgu ko. Maam Cheikh Anta am na këru diine yoo xam ne fii ci Sénégal ba ñu bëggee samp te nasaraan bi bañ, maam Cheikh Anta moo jënd pàkk ba jox leen ko. Jarul ñuy wax fan la, waaye am na këru diine boo xam ne ba mu bëggee sanc te mu jafe, nasaraan bi bañ, maam Cheikh Anta moo ñëw jënd pàkk ba jox leen ko ñu moom ko. Kooku liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Ndax Moustapha alayhi salaatu wasalaam noonu yi dañ ko doon gundu xataal ca li mu nuru woon ku néew doole, te néew doole nag ci lislaam la bokk. Lu yàlla teg yonent bi rek ab jullit war na ko xaar wala mu ngi ñëw. Bu Moustapha mu ne toog ñetti fan yu mu tegul cin ci këram, ku dib jullit te muy lu wér xaaral sa ñetti fan mu ngi ñëw. Ab jullit du am rek di jàll di dem, déedéet. Ab jullit du jàll, ab jullit day joxe. Ku am ñaar dañ laa séddale, ku am ñaar dañ laa séddale. Moom jikkoy maamam la yor, jikkoy maam Cheikh Anta. Nit ku baax la, nit ku baax. Waaye lépp nag du kenn ku dul Cheikhana Ahmadul Xadim, Sëriñ Tuubaa rek la. Rafaxani ixdaamu xayru rusul rafxan bihi wa faxta kulla muslim, moo ko wax, kenn waxu, Sëriñ Tuubaa ko wax. Raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimihi wa abdullahi, moo ko wax, kenn waxul ko, du moo ko wax.
Nasaani minal wara baaxil xadim moo ko wax de, kenn wax. Ahsantu billahi ilin nabi abada xillun wa hibbun wa ma abaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaraj bi kulli shay wa ma yabbaahu abaahu. Moo ko wax de, kenn wax la. Kon lépp Sëriñ Tuubaa. Modou Mbacke, jërëjëf. Kàddu gi nag, ñun waa kër Sidina Ousmane, aju ci Cheikh Ahmadou Kara mi taawub Serigne Ousmane, di Serigne Ousmane it nag. Ci kàddu googu man sañ naa cee wax, ndax Ndakaaru maa ko fi nekkal, ku doyee di la, waaye maa fi nekkal Serigne. Waaye sañ nañu wax ci kàddu googu mu jëm ci moom, soxna Umu Xayri mi dina ci ànd ak ndax sëñ Modou Mbacke dafa dugg ci biir kër Serigne Ousmane ba bokk ca, ci dugg ba bokk ca. Cheikh Ahmadou Kara yamalewu ko njabootu boppam, te loolu jikko moo koy maye, alal mayewu ko. Am na ñoo xam ne nag jamono jii, waxoon naa ko barke dem ci bisu maam Cheikh Ibrahima, murit nañ dellu si waat, ñu ngi bëgg a sàggane sunu taalibe. Lu ndaw rek ñu ne sekkuma ak sëriñ bi loolu. Nañu dellu fa mag ña newoon, di def li mag ña daan def, di dox doxinu mag ña. Bu ñu bëggee li mag ña amoon ñu am ko. Waaw, kon sëñ Modou Mbacke, soxna mu xayru mu ne moom li ko gën a indi ndax ne tey ji mënul woon a génn, waaye sañ woon te bañ a ñëw pour wax la jërëjëf. Ne te jërëjëf bi mu la wax, jàppal ni Cheikh Ahmadou Kara moo la ko wax. Nee na sa jëmm ji amul foo ko rusa yóbbu ngir sëñ Tuubaa. Nee na dugal nga ko fépp te sëñ bi rek tax. Nee na kon ñoom ñi nga xam ne dañ sëñ bee leen njaboote, ñoom amee nañ la cant, amel nañ la ngërëm, amel nañ la sax ak laxasaay goo xam ne foo ne ñu fekk la. Nee na nga seede ne mënul woon bañ a ñëw te mënul leen bañ la wax jërëjëf ba. Nee na kàddu googu na jàppal ne njabootu Cheikh Ahmadou Kara yëpp ñoo la ko sant. Ñun nag, ñun dong yi waa Medina, nañu dolli santaat Sëriñ Tuubaa, ndax kat am ku mel ni sëñ Modou Mbacke, wallaahi yow mu ngi takk sëy yi, mu ngi tudd doom yi, mu ngi taxaw néew yi, mu ngi taxaw fépp. Kon nit ku baax la. Kàddu gi daal daf ñu bett sax, wax dëgg Yàlla, ndax dañu jàppoon ne ngor rek moo ñu fi indi woon ngir teew ci bésam. Jàpp moo woon ne tey jii bu ñëwee war nañoo wax sax nag, ndax moom loolu waruñu suñu diggante. Moom daal suñu sëriñ la, suñu sëriñ la, ndax Yàlla dafa dogal nag sëriñ Ousmane Mbacke ci làmmiñam moo ñu waxoon nañu boo leen delloo Ndakaaru, foo leen dégg Sëriñ Tuubaa na ngeen ma fa defal, na ngeen fa dem ngir man. Moo tax sori woon nañ ci kër maam Cheikh Anta, soxna Xadi mu sëñ Ibrahima Mbacke Ndar, 40 ans maa ko daan taxaw. Soxna maam soxna Astu Mbacke mu sëñ Modou Mamoun mës ta dem fu ma àndul ak man. Kon yàgg nañ ci ànd ak kilifa yi, waaye nag boo xam ne yàgg naa ci yoon bi de, am na murid yoo xam ne dañuy naam naan yàgg naa ci yoon, aw yoon kenn du ci yàgg, aw yoon dañ ciy dox. Dañ bàyyi yàgg naa ci yoon bi, aw yoon kenn du ci yàgg, dañ ci dox. Kuy yàgg ci yoon doonu pakk, nañu dox te dem te wéy uti sëriñ bi, te xam ne kenn doxul ku dul sëriñ bi, sëriñ bi rek ay dox. Nañu topp sëriñ bi, dox topp sëriñ bi fu mu jëm yóbbu ñu. Ngeen baal ñu wax, salaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد وشكر لمن كل بسارة لول دون سخط عند زرزارة وزناي رضوان بلا سخط مفادل من بني ديمان أنصارا لله كل داء أبا مجمتنا لله كل داء كل داء كل داء كل داء كل داء أبا مقسمتنا من الفانه أوجم من سارا إن الذين إله إن الذين إله زرزار خلق صدور إن الذين إله زرزار قد خصدور زرزار قد خصدور زرزار قد خصدور إن الذين إله زرزار قد خصدور زرزار قد زرزار قد زرزار قد زرزار قد خصدور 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 إن الذين زرزار قد خصدور. Ku yaakaar ka deman Sarsara dafa nii ñu màggal Sëriñ Maam Seex, Maam Seex la Faal. Jaarama, jaarama, jaarama Seex la Faal. Jaarama, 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 jaarama Seex Ibra Faal. Jaarama, jaarama Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal bu doon nag Seex Ibra Faal ñuy jaami naar ngir moo noon sëriñ ba semal gànnaar semal na Fuuta Tooro. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama, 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 jaaraama Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal dal ko doomi Jaara may leeral na boppu Jaara tey wuy ko ne sa sama Jaara may wundal xol bay ba baxe. Jaaraama man Seex Anta Mbàkke yaa gëm Bamba. Jaaraama man Seex Anta Mbàkke yaa gëm Bamba. Yaa taaru yaa tabi te gëm leen ba. Jaaraama man Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam Gaawaan. Jaaraama man Seex Anta Mbàkke, jaaraama man Seex Anta Mbàkke, jaaraama man Seex Anta Mbàkke. Ku yaakaar maam Sëriñ Moodu Mbàkke defal nii ñu màggal Sëriñ Moodu Mbàkke. Jaaraama man Seex Anta yaa gëm Bamba, yaa taar yaa tabi te gëm leen ba. Sëriñ Moodu Mbàkke yaa jeey bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw. Sëriñ Moodu Mbàkke yaa jeey bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw. Borom na daawel calaw ngir li mu def ci xarnu bi. Sëriñ Moodu Mbàkke, Sëriñ Moodu Mbàkke ni nga mel jëmm la sula te nga nga tegu wu man murit ci topp ndigal. Yàlla nga gële naan gaay baaxi fi woon, Yàlla nga gële naan gaay baaxi fi woon, Yàlla nga gële naan gaay baaxi fi woon. Sëriñ Moodu Mbàkke Yàlla nga gële naan gaay baax, naan gaay baaxi fi woon. Su yéene ci Sëriñ Tuuba di xëy ko matal yéen baa ngi yéen waa ngi tiinoo.
Yàlla na sëriñ bi boole dimbali te defal ñu tawfeex. Barke Alxuraan, ñu ngi jéggalu bu baax di ziare sang bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Barke Alxuraan, temps bi xat rek waaye suñu yéene ëppoon na lii. Jërë ngeen jëf, di ziare jànkati xasida yi.
أنا
زدنا بكتاب
رسول أنا بودا ازدنا بكتاب جابه فدا.
النبي رسول
جاءنا
بهدى
بهدى زيدنا
بكتاب جابه فدا.
إلى النبي رسول أنا بهدى بكتاب جابي بعدا
إلى النبي رسول أنا بيودا
جاءنا بودا مزيد
بكتاب الجابي فدا
أبقت حياة بلا قد ولا قدر إلا الخديم الذي ينوه ملتحدا.
لا إله إلا الله. إلى النبي رسول أنا دودا
جاءنا بودا مزيد بكتاب
بكتاب الجابي فدا
دليل الخر والأقاب خاتمة كل سلام يديم الأمن والرخدا.
إلى النبي رسول أنا بيودا
جاءنا بهدى مزيد
بكتاب الجابي فدا.
يا سيدي يا رسول الله يا أملي صلى عليك الذي خلف الذي مردا.
يا سيدي يا رسول الله يا
أمدي صلى عليك الذي
أنت الذي مردا.
يا منتقى يا إمام المرسلين
لا إله إلا الله.
عليك تسليم من تبى بك الخلدا.
منتقى يا إمام المرسلين وخير
ومن سلام
صبى بك
صلى عليك بتسليم بلا حدد من لم يكن قد مولودا وعلى يجد.
لا إله إلا الله. يا إمام المرسلين مخل
من صلى
ما بك الولدا.
صلى وسلم مع لا شريك له عليك الآلية من بعزع الفندا.
منتقى يا إمام
القلب والجسد
المدينة سرمدا لكم ويطيب القلب والجسد.
مني لازم تموت في سقف وتوسعة يكفيكم الله في دارين من عندا.
لا إله إلا الله. المدينة سرمدا لكم القلب والجسد.
مني فزتم بكون لا جاركم
لا جاركم
وكونكم ألو تحمد السمدا.
Ñaari loxo ca kaw ñu màggal Maam Cheikh Anta jar na ko. Ñaari loxo ca kaw ñu jukkal Maam Cheikh Anta Mbacke. Ñaari loxo ca kaw ñu màggal Maam Cheikh Anta.
فزتم بكون لا جاركم
جاركم
وكونكم ألو تحمد
Loxo ci kaw ñu màggal borom jàkkaay ji.
لا
Jar na ko waay.
صلى عليه يكفي أبدا لا سوى
لا جاركم
تسرها في قبلة اللي Ak Seex Muntaxa ak mi def ci yoonu murit, Yàlla ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba.
Yàlla ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba.
Seex Muntaxa Mbàkke mi def ci yoonu murit, Yàlla ko buur Yàlla fay
barke Borom.
Mbooloo mi ko jóg màggal Sëñ Muntaxa, Yàlla nga tàggu ba. Jóg leen màggal Sëñ Muntaxa Mbàkke, jar na ko. Yàlla ko buur Yàlla fay
barke Borom Tuuba.
Fallu mooy def di dindi.
Fallu mooy Sénégal.
Alaaji Fallilu.
Fallu mooy borom dindi. Fallu mooy def di dindi. Fallu mooy Sénégal.
Alaaji Fallilu.
Alaaji Fallilu.
Fallilu.
Bu soo ko muy
Fallu nga baayam ak baayam Bamba ak saa billah. Sëriñ Fallilu. Fallilu
Saay billah.
Kaw leer, kaw leer, leer soxna Maam Jaara laay.
Ci kaw leer leer
Sorori Tayba xubaat am na Tuuba.
Sorori
Soroya sarna taleral jiwo ki arak akun wa manona jaara. Jaaratulaay nu gëne ci néegi ndool yanu bokk taabal ci néegi am ak diine. Nu bokkoon anu génne ci réer gi cosaanoo abal ci néegi xam ak diine. Nu bokkoon fa du gabal anu génne ci noonu boole ci xol xol def ci cofeel ak
Ci néegi
nu bokkoon fa daldi solo xibla Ko aj siyaare keneen,
siyaare keneen.
May dégg du ko aj ak siyaare keneen.
Ajoo du siyaare keneen.
Balla ay yaa di sunu wér doo yaa nu doy ci maqaam
Werdo.
Balla yaa nu doy, yaa di sunu bismillah waay doy nga.
Ismullah.
Yaa nu tere xam.
Becanaare.
Yaa nu tere xam. Yaa nu tere ganaar, yaa nu tere xam.
Becanaare.
Yaa nu tere xam. Yaa nu tere wali bi lamini dangoone.
Laguñu sago.
Balla ay yaa xawri bi daawa way tekkali waaji ni yow waa pekku dun jaar leete.
Ko yawo penku dul garne.
Cheikh Ahmadou kon yow daan mu jamu ak neene.
Daane mu dem ak
Jatubul jalaar bi feeñ
Balay lay la.
Daan mu jëm ak neene. Bala ay sa bë ati jatubul jalaar bi feeñ
Balay lay la.
Daan mu jëm ak neene.
Di jatubu jalal be
Ay sa bë
Mu jëm ak
bàyyi bi
Balay lay la.
Anu daan jox ndigalu ànd ci xeer.
Lay lay la la.
Anu tiimal jërëy suba ngoone.
Dañu daa jox ndigal lu ànd ci xéewal.
Ci xewal.
Dañu siimal jërëy suba
Anu daa may naataange yaa di ndoxum dex.
Di doxum dex.
Anu tàmmal biyoori junni junni junni.
Dañu daa jox di doxum dex.
Ndoxum dex.
Dañu tàmmal di yooni
Adi pepp wurus di tool bu duga.
Lay lay la la.
Gar dootu gàddu ay taxeene.
Wurus bi tool bi du sàmm. La gar dootu gàddu.
Abilu man boore nga joor ak daa.
Lay lay la la.
Adi jël bal xaram ya fam buri siiwe. Ak daalum. Bul ilaaya di xaritam. Yaa dal yaa xam yoon. Xaritam yaa di xaritam. Bul ilaaya
Laay xarit ba.
Yaa dal yaa xam yoon.
Bi kuli lay yaa di xaritam.
Xaritam.
Seydina Muhammad wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa Tur ak sa sant ci nuyoo boobu, ñu ngi ciy jiital sunu sang bu tedd bi di Serigne Modou Mbacké. Serigne Modou, buñ ca jógee ñu ngi siyaare sang yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp, waaye di li yëgal ni rek ni marraine bi nga xam ni moom nga ko tuddee di soxna Fatou Mbaye, moom mi nga xam ni moo nu meññi, am ak wëllëre lu boo xam ne daa dox sa digg ak moom fee ca Fass fi ñuy wax kër yaayu ñoom Béjee Fay. Kër googu Mbàkke sa kër, ndax 23 gii ak Fass gee benn kër rek la. Sunu bàjjen Aji Daaro Mbay moom moo sëy si woon fii ci Ngéwél du 23. Njaboot gi nag ñëw Fass nga leen fay fekk si ba ak wëllëre dox sama sa diggante ak sama waajur bu jigéen. Moom boroom këram di Pambay mook Daaro Mbay mi meññ ñoom Mbay Jee Fay ñoo bokk ndey ak baay. Loolee waral tànk yi bari woon ci kër ga, nga dem ba ak soppe dugg sa digg ak moom. Sëñ bi, soxna si de mi ngi lay yëgal ni bis bii nga xam ne de moom nga ko marraine, bu sañoon tey jii fii day fees dell, ndax ni nga ko jàppe saa su ne yaa ngi koy woo téléphone, da ngay toll ba Touba di ko yóbbante ay ñaan, muy loo xam ne lu rëy la ci moom. Ndax sunu waajur wi jàll léegi-léegi wax na ko, lu takk ci Serigne Touba Serigne bi la, te yow saw doxin ci biir Médina jàpp Fass, mën nañ wax ci biir Ndakaaru képp, doxin wu rafet nga fi am Mbàkke. Foo dem yaa ngi fay teewal Serigne Touba, foo dem taqandeeru Serigne Touba nga fay yóbbee. Ni mu ko waxee léegi, kuy tudd Mbàkke yow lay woo, kuy takk ab sëy Mbàkke yow la ñuy woo, bu dee aw niiw it yow lañ cey woo. Kon matal nga li nga xam ne moom lañ lay doyee ci biir Médina. Cër nag de su ko xëccu, waaye da ngay dox ba cër wi fekk la fa. Mbàkke yow taalibe gi nga gën a jiital te cëriñ gi sax nag fu ñu la fekk yaa ngi suufeel sa bopp, te loolu di ab martaba muy lu rëy loo xam ni dañ ciy déggee lu bari, ndax ci suñu sang wu tedd woowu di Alaaji Fàllu Mbàkke daraan wax naan lu diis di nanu mel ni ay xob, te loolee day danga koo doxee ak ñun ci biir Médina ba nga xam ni nin la fonkee sax mëne su ko wax, làmmiñ de lott na ci tudd ko. Ba tax na kàddu yi day mënoon nañ ko fay jàpp ba suba di wax seen jëmm yu tedd yi, ngeen di référence wane ni sëriñ bi képp moo fi nekk, foo leen jëm moom ngeen di wane. Ñun nag ñoo la soppal suñu bopp, jàppee leen suñu sëriñ, di bégaat lool ci marraine bii nga xam ne danga ko jël jox ko suñu waajur wu jigéen. Am xew de moo ko bett ci magam bu góor bu nekk Gàmbi, newatu fi, moom mooy xalifa kër gi, looloo ko yóbbu Gàmbi barki démb. Mu metti lu ko nag, dama neel sëñ bi Wallaay su ma sañoon damay teew, waaye lii dikk de moo ma bett. Ba tax na moom day mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal ci sa barke maam. Lii nga xam ne moom nga koy, moom ngay woote at bu jot, Yàlla suñu borom def muy ay bis yoo xam ni day dem ba Medina gépp lay wër. Waaw, loolu day Serigne Touba day moo ko wax de, amul tànki ginnaaw de, tànki kanam rek. Nee na ab taalibe lépp lu muy sumb muy gis ni ma nga cee dellu ginnaaw na xoolaat boppam, waaye moom mbiram moom kanam jëm rek. Kon Mbàkke ñi ngi lay santaat di la ñaanalaat sa taxawaay yàgg ci biir Medina, yàgg ci biir Fass, yàgg ci biir Ndakaaru. Bégaat nañu lool. Waaw, moom nag wax dëgg Yàlla nee na bu ma ñëwee naa yëkkati enveloppe bii teg ko sa loxo, te xam ni day loo xam ne day lu mu xeeb la, waaye day moom day jàppal ni nan doxaat ba ci kanam, bu soobee Serigne Touba dinañ fi gën a weesu. Ñu ngi santaat ñëpp, di bégaat ci ñëpp, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Mbaye Aline Badara, tubaarkàlla.